Seen xaritam tout ça, tey kër ga la ñëw yendu, fa la ñu déparé ñëpp def convoi ñëw fii quoi. Franchement, ma wax ne waa Sénégal aussi nañu jàng lii, nañu jàng comportement bi nga xamante ne def nañ ko fi def bi te amul benn loo xamante ne débordement fii.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax encore, di leen remercier, di remercier toute l'équipe de Lutte TV. Teg ko sa loxo yow Lamine, di la wax ne la fi nga teg sa tànk foofu la.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf,
Gor nga, am nga kóllëre nga, moo tax xam naa ne ngay tuur longoñ parce que wax dëgg yàlla ba darul dooree dana si nga jàpp ba léegi te bàyyiwuloo, te xam naa ne gor nga.
jërëjëf, jërëjëf.
Di la remercier bu di wax merci, merci tout le monde, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Père, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Père Malayo aussi nga jóge ba États-Unis ñëw fii ci événement bi dund ko ak ñun. D'habitude boo ñëwee Sénégal aussi da ngay ñëw ay yoon yoon di ñëw ci suñu locaux yi, ah, di ñëw di xool di émission yi, di savonte ak musiciens yi, di savonte ak techniciens yi. Ngay papa aussi ci kër gi, waaye di papa aussi ci Buzz. Te yéen kàddu ngay jël wax ko waa diaspora bi, wax ko aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi.
Waaw, amay nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa diaspora yëpp, ndax waa diaspora kenn gënu leen bëgg a làmb, kenn gënu leen bëgg a làmb. Lamine, àdduna Sénégal lii rek la ñu am. Lii foo ko yóbbu rek mu daw, nit ñi jàpp ko, nit ñi kontaan ci. Xoolal li xew fii tey rek, am na ñoo xam ne xam nga ne yaakaaruñu woon lii yëpp dina am, mais li am fii macha Allah, parce que lii mooy tax ba à la fin fu nekk rek ci monde bi rek mënu ngeen fa yóbbu làmba ji. Bi ngeen ko commencé nii, may gën a féliciter sama doom bi Boss, di la féliciter Lamine, di féliciter Pala, di féliciter Lutte bi ñi fay liggéey yëpp, ndax samay doom lañu, ñëpp ma jox respect, ku nekk rek permanent.
Jërëjëf.
Bon, bu ma jógee ni Amérique ñëw fii, yéen a ngi ñëw fii, il faut ma ñëw ma gisante ak yéen, ma saafante ak yéen.
Ah ah
Yaa may dégg, sama doom ñu ngi fii, yaa may dégg, comme ñëw naa gis naa Balla, waxuma ak moom, mais
Momo
ah
Sa Thiès moom jóg na fu mu toog, mu ñëw fekk ma fu ma nekk,
ah non, toogal.
hëg ma,
Waaw.
mu nuyu ma, jàpp ma, jox ma dënn bi, waxtaan ak man, père sëgg ci man, sama rongo ñi bëgg a tuuru quoi.
Ndeysaan,
Ndax tey am naa loo xamee ne tey daanu ma ko woon am. Lamine, yow gàcce ngaalama.
jërëjëf père, jërëjëf,
Lamine, yow bi ngay dem ndànka-ndànk rek laa la doon xool, ndax fekkee naa loolu.
jërëjëf, alhamdulilah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais saa yu ma toogee rek dama la jox loo xamee ne dama lay ñaanal yàlla tout le temps. Ma ne la yow ful la kese rek mu ngi ci yow. Amul ne di nga dem loo xamee ne wala nit dina la yeb, parce que li ngay def yëpp ful la nga koy defee. Te bi ma ñëwee ma fekkee leen Sénégal, loolu laa leen fekkee ngeen koy def. Kon man yéen samay doom ngeen, kontaan naa trop, du ma guddal wax bi, mais di leen gën a si arrêt mu gën a yokk. Yaa may dégg, li fi xew, ñii am défaite ak ñii am victoire, yàlla na yàlla sunu borom bi may ñëpp wér.
Amiin, jërëjëf père, jërëjëf.
Yaa may dégg, ñëpp wér. Waaw, comme Bakar ni mu waxee rek, nee na soxla na, nee na Dakar sax buñ ko bëggee rek mu ñëw.
Waaw. Bëgg na. Waaw,
Waaw, mu ñëw, pourtant bu ñëwee Dakar dina bare, dina bett ñu bare.
waaw, mën na bëre, mën na bëre, mën na bëre.
Gars yi li ñuy xalaat loolu du fa nekk de.
Ayo Bousse, Bousse,
Jërëjëf.
xaara xaara,
Bousse, coupé téléphone bi. Ayo Bousse, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow aussi ba nga fay mujj, yaakaar naa Côte d'Ivoire la woon, nga am ndam ci kanamu Zos. Tey nga ñëw jàkkaarloog Badou Zaki, mu am ndam ci sa kaw.
amul ndam, ndamu lan?
Amee ndam la nag Bousse.
Lii day ndam, du ndamu dara. Dama tekki, dama doon tekki samay gàllaaj, dama doon tekki génn, bëréwuñu ma génn saaku yi, bëréwuñu ñu avertissement ma, attewu ma sama bopp, dama doon dindi samay gàllaaj sànni ko.
Mu bëre, mais da nga àtte sa bopp,
Arbitre bi ba Bastafa la, parcelle la dëkk, mook Badou Zaki ñoo yaroondoo, ñoo màggandoo, ñoo bokk koñ, mook Modou Lo ñoo dëkk.
ñoo bokk koñ.
Léegi-léegi laa ko vidéo baa ngi nii, dinaa ko dugal sama page.
Donc
Mu ne dafa xam ni dama mën a bëre, moo tax mu teel ma sànni avertissement pour ma décourager. Moo ko wax léegi.
kon da ngay topp affaire
Damay topp affaire ba mu leer. Badou Zaki amul jom, bu amoon jom dina ma fooyee fii.
déedéet, ëpp naa def, ëpp naa def.
Àdduna yëpp naan daf may rey, ma ñëw am lii ci moom. Kon man maa gagné, àdduna bépp man lañ jox victoire. Gisoo Canada gépp man lañ génn di photo woon. Badou Zaki bam kenn neew ko kaañu photo wu, amul benn photo fii.
Waaw, ñëwal. Waaw, léegi yow fan nga jëmaat?
Man toj naa dëkk bi.
Parce que nag wax dëgg yàlla yaa ngi résister gars yi.
Maa ngi
Waaw,
ah Lamine, lii rek laa bëgg, damaa bëgg.
ca Reug Reug, ca Reug Reug ba léegi yaa ngi résister.
Billaahi wallaahi, maa ngi registré.
Donte naa woon nga. Fan nga jëm? Kan nga soxlawaat? Lu gën a diis wala loo toll?
Waaw Lamine, balaa dara damay nuyu waa Lutte TV bu baax, di nuyu Buzz, di initiative bi mu def, yàlla na ko Yàlla sàmm. Di wax ni kontaan naa trop ci moom. Li ma gën a neex mooy nit tey gis naa ñi mu doon liggéeyal démb, am na fu mu leen yóbbu, waaye ñoom tamit am na fu ñu ko yóbbu. Lii mooy tax ki ngay liggéeyal di am ci yow xol bu rafet. Tey xam nga ni Lamine ku bëgg a rey Buzz di nga ko rey, parce que Lamine xam na ni Buzz yéene na ko, te Buzz tamit Lamine yéene na ko. Tey moo waral lii. Tey Buzz bu tëddee day nelaw, parce que ñi muy liggéeyal am na tey jéego yu muy dox ci ñoom. Di ko ñaanal jàmm seen diggante yéen ñaar mu rafet. Lamine, yow mérité nga lu bëree bëri, des na lu bëree bëri. Fépp ci àdduna di nga fa dem, di nga dem ba am sa télé bopp, ndax xale bu yiw nga, xale bu yaru nga. Man damay sànni loolu ba pare. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Canada nag, di nuyu Sénégal gépp. Pape Diouf bi ñu ngi koy waaj, di nuyu Pape Diouf bu baax, di nuyu Matar Diop suba teel, di nuyu Wakaana, Wakaana mel ne Wakaana bu kii Maam Thierno Wakaana bu Amérique, New York, ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi lay seetaan suba ba tey. Moom sama rakk la, sama xarit la. Di nuyu mafia bi yëpp foofu, ñoom Seex, ñoom Mbay, ñoom Babacar, di ñaanal sama xarit yi. Gis nga Lamine, ñii kóllëre moo ma bàyyi ak ñoom. Ñii du dërëm bu ma lekk ci ñoom, defaluñ ma dara lu dul kóllëre ak mbaax. Man nag su may jàpp sama nit, dama koy jàpp ngir kóllëre. Lat Diop gor la, Badara Gajaga gor la. Fi ñu nekk du seen place, moo tax ma leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, tawféex, génnee leen fa ci barke Seydina Muhammad. Fe lépp lu may def ci àdduna, xeex yi may jël nii yëpp ñoom ñoo ko waral. Xeex bi ma jëloon ak Zos, Lat Diop a ko waral. Bii ñii ñoo ko waral.
Ci naka niñ ko warale?
Parce que lii laa mën a def pour sànni sama soutien ci ñoom, ndax man xeexuma, xuloowuma, saagawuma ndey, coowuma, xam nga, maanaam damay def li ma def, li may def pour wane sama naqar ci xeex yi laa ko mën a wane. Moo tax may defar sama tiset sol ko pour ñu libérer leen, bàyyi leen, parce que ay nit lañ yoo xam ne nit ñu baax lañ ci réew mi, ba pare ay conseillers lañ. Di ñaanal ñëpp jàmm. Lamine, maa ngi rampe boobu ba tey. Nañ ma jox Ada Fass.
Loo wax?
Nañ ma jox Ada Fass Ndakaaru mii.
Ada.
Na ñëw toog. Ma ne sama rêve yow la, bëreeg yow Amérique. Na ñëw puusal, barke Serigne Touba.
Ada da lay daan de.
Ba na ma daan.
Jégal de.
Na ma daan, mais na ma daan. Kii ñu ko barke alxuraan mënu maa daan. Billaahi wala yow gis nga li may wane. Waaw, mais loolu la. Waaw, Amérique am na février la.
Dinaa la daan ba toog sa kaw.
Barke Yàlla dooma daan.
Waaw, baax na.
Kii sama àdduna, sama rêve yëpp kii laa ci bëgg a bëreel.
Gars yi dañu xaar, ñu ngi ñëw. Man ak moom ñooy bëre grand combat. Kii am na ma bëre ko bëre ak moom fu mu toog buuse Ada Fass moo ma dàq bëre. Man kii ma dàq, man bëre la ma dàq.
Maa ko dàq bëre, kii mën naa koo jàngal bëre.
Nga ma ko dooree deuxième pied rek la jour boobu la may bàyyi àdduna àlaaxira.
Koy door deuxième pied?
Deuxième pied.
Yow nag, yow li ngay bëre dama koo xam. Aada, yow ci suuf ngay bëre te man te kenn du laal sama tànk. Xanaa gisoo Badou Saki tey?
Ba bis ba.
Aada, man kenn du ma songu.
Ba bis ba.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Ba bis ba.
Bis boo dawee jël sama tànk ci ngay bàyyi bëre million yow.
Naa la daan jël. Naa la daan jël bu rëy.
Moo Eumeu Sène kañ la?
4 avril. Non, mois d'avril, mois d'avril.
Kii bu ma bëreeg moom du bëreeg Eumeu Sène, loos bi laay dam.
Dama koy daan jël bu rëy.
Non, doo ko def.
Fii man moom ñoo naroon bëre tey mu daw.
Ñoo naroon bëre, kan moo daw?
Moo daw.
Man maa daw, man maa daw. Xamul tax bëre wuñu. Makan bës moo bañ am ak problème. Makan moo tax joxuñu ma combat bi. Maa ngi moom ñoo waroon bëre tey. Nañ bëre.
Bu ma demee ba nekk roi sax dama koy may sas.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom grand Amadou Ndoye, bokkoon ci organisation bi moom aussi depuis bu affaire yi taxawee ba léegi mu ngi def va et vient di ñëw Sénégal, nekk ak Buzz sur tous les plans pour événement bi jaar yoon, événement bi réussir. Yaakaar naa ne événement bi réussir na parce que lépp am na ci jàmm ak salaam, ci fair play.